Daa ñëpp fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne lii xew ca Mbuur a yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi ne waaj ci jëmi boppam am na lu tolloog 67 ans. Moom day doomam ju jigéen la jàpp ju am 13 ans. Yëgle kaay gi ne def ko ab jouet sexuel, sëgg ci moom, di jëm ci moom, di ne ci moom suba ngoon, guddeeg bëccëg. Yëgle kaay gi ne di ko seetaan loolu li nga xamante ni moo di ay vidéo yu bon, lool di ay film pornographique. Yëgle kaay gi ne ak arme à feu ga mu yor moo ko doon dimbale ba muy mën a jot ci ki nga xamante ni moo di doomam jile am 13 ans. Mbir mu ni mel ma nga xawee ca Mbuur. Wéetététét, bon ba bon jeex. Mbir mi mbir du ko gën a bon ci réew mi. Sa doom ju am 13 ans nga sëgg ci moom. Keneen ka nga xamante ni yëgle kaay gi ne ay waajuram daanaka yaakaaram tas na ci moom, du kenn ku dul xale bu jigéen bii nga xamante ni yëgle kaay gi ne ca cité Mexica la fekk baax, amul lu dul 15 ans. Laas yëgle kaay ne të ay mbokkam daw, ay mbokkam réer mër kay laa la wax. Yëgle kaay gi ne fan ko fekk moo di ci aw faram woo xamante ni sàcc la wëlër bi piléew. Fii de la réew mi toll. Yëgle kaay gi ne volant gi waaw wata yi faatati nañ de ci xàll wi ñuul wi. Yëgle kaay gi ne ca Bambilor kay mbir mu yéeme te doy waar dafa xewati, ab accident kay, ab bis tata day mooneeti rinkuma ko Dacia. Yëgle kaay gi ne ba am ko ca faatu ak ay blessures yu bare bare bare. Ñu bari ñañu jàppoon ca Mbàkke ci li nga xamante ni moom moo di meeting bopp Sonko ba nga xamante ni moom la fa bëggoon a amal tey, takk der yi waaw préfet dox digganteem ak li nga xamante ni moo di googale meeting ba nit ñi yëngoo ko yëngu. Yëgle kaay gi ne jàmmaarloo ba ak takk der yi mel ni tulleeg màlle. Partisan yi Pastef yi wone seen bopp ca dëkk bu sell ba di Touba. Yëgle kaay gi nee na kaay ginnaaw bu Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir Mbacké dimbale waa Turquie, jàppale leen lu tolloog 100 millions ciy Mbacké Balla la solution. Ab porte-parole am di ki nga xamante ni moom moo di Serigne Bassirou Mbacké yëkkati na ay kàddu nag ni faaw nu wut solution ci dëkk bi fi mu toll, rawatina ci dëkk bii di Touba. Coowul politique fi mu ci toll ni tembe lu mësta am Touba am fi. Bés bi la jour yëgle kaay ni ma ay du weesu bàyyi dee na ma ni du ëpp tuuru te itam lii raam àgg na ca ñag ba. Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké waa Touba ànd marché booloo ni duñu bàyyi mukk lii raam yëgsi ci ñag bi. Yëgle kaay gi ne jaar gi nga xamante ni moom la fa Ousmane Sonko jaar alimentation politique bu réeréeré. Bés bi la jour xaatim ca xëtam mu njëkk la colère de Touba. Porte-parole ba Serigne Bass Abdou Khadre nga naan ñun dey dañuy défendre li nga xam ni moom la Serigne Touba Mbacké tere ci dëkkam bile. Te kat nag kaay képp koo xamante ni bëgg ngaa salfaañe dëkk bile, bëgg a déstabiliser Sénégal, conséquences yi day ci sa kaw lay mab. Ni kenn wërta ragal ñu saaga la mbaanu namañ la tax ngay bañ a wax dëgg ki nga xamante ni moom mooy jëf-jëf ju nu mel. Laas yëgle kaay ni ma Serigne Bass Abdou Khadre day la mu fësal xamle ko moo di défendre Touba ou péri de notre vie. Ma ni dëkk bi dëkkub Serigne Touba Khadim Rasoul la, te nag ci suñu responsabilité la nekk ngir ñu teg ko ci yoon, teg ko fi nga xam ni foofu la ko Serigne bi bëgg. Am na ci politiciens yu bare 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 li ñu bëgg du lenn lu dul nit ñi jàmmaarloo di jaxasoo seen biir ak andi coow. Le Soleil yëgle kaay ni ma lu jëm ci wàllum trouble violence ci dëkk bu sell bee di Touba de moom jeex na fa, dakk na fa, ndax waa Touba jug nan taxaw nanu de, nee nañ dootuñu ko nangu benn yoon. Source a yëgle kaay ni ma sëñ Bass Abdou Khadre kay ne lu nu man ba Touba dootul amate ay affrontement di leen ko def. Politiciens yi waay waay waruñoo jël dëkk bi otage, waruñoo fexe ba taalibe yi ci seen biir di xeex ak xuloo. Dëkk bii di Touba day Serigne Touba ko moom te dara mënu koo sanse, dara du ko dindi. Ay kàddu la yoo xamante ni moo di dëgg du deñ. Yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala miy dëgg, li mu defal Serigne Touba kenn kenn mënu koo dindi laa wax. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf jar. Serigne Bass Abdou Khadre ne nit ñi nag dañuy ragal a wax dëgg ngir bañ ku leen namañ. Est-ce que yëgle kaay gi ne Ousmane Sonko dey ca Mbàkke mitin nga xamante ni moom la fa fas yéene woon a amal ni ki aljuma gi nu jëm, annulé na ko laa wax, dàq na ko, toxal na ko. Moom Ousmane Sonko leaderu Pastef day ma nga naan c'est fini, gasi abana game is over. Moo di kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati ci mitin mi nga xamante ni moom la waa Pire doon amal. Yëgle kaay gi ne di feete li nga xamante ni moo di seen 25 ans, Ousmane Sonko day woote na fa ab mitin bu réeréeré. Yëgle kaay gi ne mitin ba day ziga mitin dëgg lees ko dippi. Source a yëgle kaay dikkaat ak ñun ci ana lan moo waral tax sabab mu daal di puus li nga xamante ni moo di mitinu Mbàkke ba. Du leen lu dul Baay Faal ci jëmi boppam dañoo war a defal li nga xamante ni moo di marché Ocass bi dëkk laq niki le 24 février. Moom Ousmane Sonko nga naan samay militant na ñëpp dem jàppale Baay Faal yi. Moom Ousmane Sonko ba tey yëkkati ay kàddoom ca mitin ba naan gars yi day police yi dañ maa dugal ci seen wata bu mag bu blindé bi ngir rek bañ ñu daal di may dóor tiire bal, ndax dafa amoon ñoo xamante ni dañoo armé wu ngir rek daal di maa wàcce. Yoor yoor yëgle kaay nga naa ma Ousmane Sonko kàddu yo mu yëkkati moo di Macky Sall c'est fini, jeexal na tàkk. Alerte quotidien yëgle kaay ni ma ci dajab waa Pire gi day donte Serigne Moustapha Sy ñëwul, waaye doomam jey capitaine ñëw na yëngal ful bi. Te kat kaay ma wax la loo ci xamul ci élection yi 2024 yi nu jëm, waa Pire Serigne Moustapha Sy la ñu investir. Ubbi yëgle kaay bi di Vox Pop mu jox kàddu ñi nga xamante ne ñoo di waa Grand Parti. Malick Gakou yëkkati kàddu naan ak lu mën a xew day man mi maay nekk cinquième président du Sénégal. Enquête yëgle kaay ne ma ci jooju la jamono keneen ka nga xamante ni moom itam daa bëgg kooka Khalifa Sall lay wuyoo. Moom day la mu woote moo di toog waxtaan ginnaaw Barthélemy Dias la mu wax Khalifa Sall.
Wax na ko de. Tension politique bi fii réew mi toll, waxtaan a koy dindi. Su pouvoir bi bàyyee opposition bi muy néewal doore di ko dóor, ma ne opposition bi dina toog waxtaan. Libération yëgle kaay ne ma waa Pastef yi day ka yor seen communication ca Kaffrine jàpp nañ ko. Moom day ñi ngi ko placé garde à vue ni ki samedi gi nu génn. Lanu koy toppe mooy appel à l'insurrection. Yëgle kaay gi ne ci benn post Facebook bu mu def. Le Quotidien yëgle kaay ne ma Macky Sall day mer ba futt la def ci Guinée, lànk gi nga xamante ni moom la lànk joxe li nga xamante ni moo di place am candidat sénégalais bi. Yëgle kaay gi ne njiitum réew président Macky Sall day ne dafa am accord bu ñu signé woon ngir chef d'état yëpp. Kon nag Guinée ci jëmi boppam dafa war a na céder place am au candidat sénégalais. Moom day ne banque bi dina am problème bu rëy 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 ci wàllum gouvernance. Alerte Quotidien yëgle kaay ni ma njiitum IA gii di président Macky Sall mi nekk ci fin de mandat fi mu toll nii, wàllum satisfaction ak espoir la toll. Bamba Dieng day dikkaat na, tolluwaat na ci diggu dooleem. Yëglekaay bi di Stades ni ma Bamba relance. Habib Diallo itam, yëglekaay gi ne seen yanu ko takkoon di ay jéng jóg na ca, wane na boppam laa wax. Ci jooju la jamono yëglekaay gi nee ma Sadio Mané ma ngay jëlaat ay entraînement am, ka nekk ci ay entraînement di Sa Thiès. Yëglekaay gi ne moom mi war a laaleeg rëg-rëg. Sunu lamb yëglekaay ni ma Sa Thiès mi ngi ci danger digganteem ak rëg-rëg niki le 5 mars. Moom Sa Thiès war a bërewaale ñaari mbir: defatu Balla Gaye 2 bi, yëglekaay gi ne ak ñàkk teewaayu Double Less bu njëkk ci ak làmbam, ndax daa tàmm saa su gestoo waa ci làmbam gis seen ki nga xamante ni moo di Double Less. Xëcc bu daggul, góorgóorlu rek maa la ko wax. Café balaa neex sax jar sa yilaatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, siyaar nañu leen bu baax a baax a baax, bëgg nañ leen itam bu baax a baax a baax. Kenn ku ci nekk ci yéen nag, foo mën a ne ci biir réew ak biti réew, doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Saa su nekk rek ñu koy ànd ak yéen, di am mbégte, contentement nag, di xelleendoo kaasu café yi, di ko naanandoo ba simbaleexu. Waaw, ma ne ko dañ koy simbaleexoo kay. Ah waaye yéen nag, yéen nag gaañi, waaye yéen li nu tàmbalee sunu revue de presse bi, dégg ngeen ko. Waay ah, waa ji daal moom daal ay film yu bon lay won doom ji, yorob armam nag di ko napp ak di ko won film yu bon ngir di mën a yegg ci kawam. Ah, ci magum jëm mu toll nu ko neex. Tet am na ci mbir yoo xamante ni nag mag ñu njëkk ña faatu, ku leen yéen ni leen réew mi toll na foofu duñ ko gëm de, ndax damaa xamul mag mu am 67 ans lan ngay wuti ci sa doom ju am 13 ans. Ah, moo ma jaaxal, moo ma jaaxal. Waaye ñun ci ban dëkk lanu ne? Yow xalaatoo liggéey, xalaatoo jaamu Yàlla ngir ëllëg, xalaatoo teral sa njaboot, xalaatoo ci lenn lu dul tiim di yegg ci kawam. Sa njaboot kay da nga leen di jël nga teral leen, jàppale leen, tatagal leen, ah, aar leen, yiir leen. Waaye yow de buñ la woowoon pëkk pëkk ngay nelaw, ñun la diw nga ne ah, ñun la violé nan sa doom, doo ko doo xanaa wuroo mer de. Sa doom ju am 13 ans ngay sëgg ci moom. Ay de du weesu baay dee na nag, dëgg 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 dëgg. Ma ne xaaral ma xelli kaasu café yi, ñu daal di dem ba suba ak jàmm ak salaam, ndax lii ci altine gii ñu ubbee ko sunu semaine bii neexut kenn. Tet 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 nde dama jommi. Ay jommi naa kay. Ke xam naa ne yéen a ma gën a jommi nag. Ah baax na. An xelu kaasu café yi rek ba suba ak jàmm dinañ ko lijjanti. Ay ca mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi ñu commenté, moo tax may bëgg ngeen di commenté. Amadou Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Cheikh Mor Diop di nuyu Laat Diop, Laat Guèye borom Njaareem, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Di nuyu bu baax a baax sama xarit, sama doomu ndey Émile Mendy, maa ngi koy bëggee di ko jox wàccu waaye Mansour Kébé, di bëggee Daam Kunta bu baax a baax, Isma Fall, Isma noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm, ji bi baax, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Cheikh Wade, Ousmane Dramé nuyu naa ko, Thierno Ndiaye bëggee naa ko bu baax a baax a baax, Ifra Sow sama xarit nga, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, Pablo sama xarit, di nuyu ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, ñoom Aïcha Ndoom, ñoom Aminaar Mbacke Ndiaye borom italiano, ñëpp rek, képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy teewlu ca Thiès kay, maa ngi lay bëggee ca Gosaas, ca Pirum Ndëri, bàyyiwuma kenn, bëggee naa ñëpp cat ba cat, fépp fu waay nekk nuyu naa la, jox la sa wàccu waay. Mbokk yi nag, kon ma jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askan sunu gaal. Café gi dañu koy naan ba simboleexu Ibra aca nan naan maam Cheikh. Ah, ku am seet bu bees da ngay naan café. Ma ne na ñëpp naan café, bàyyi Yoro Gueye café gi, ayca na ko ñëpp jël, ayca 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 ayca. Waaw waaw, café balaa neex sax jar saf jar, ayca ayca.